Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Sénégalais non.
Sëñ Mara, est-ce que tey jii.
Waaye ki ma wax li ma wax ji li leer, nga ñëw naan ma sénégalais yi ñoo ko laaj. Ban Sénégal moo ko laaj?
À quelques mois des élections, sëñ Mara.
Sénégal, quelques mois. Conseil constitutionnel, bu ñu waxee dëgg, moo tax gis nga mbetteel mu rëy dina am Sénégal. Am na loo xam ne nag du ma ci dugg te du ma ci wax, waaye nañ toog. Yàlla mooy boroom bët bu rëy bi, te lépp lu mu dogal man de neex na ma. Moo tax li nit ñi di foog ni amut.
D'accord. Yow seetkat nga. Sa confiance bi, sëñ Mara, da nga ko teg ci.
Confiance
da nga ko teg ci seet, da nga ko teg ci gisin bu la Yàlla di.
Man dama ne la.
Ci Sonko.
Damaa amoon ci Sonko confiance ba ne dafa yàkkamti na jiital diw ba bay nommé Bassirou Diomaye Faye na waxuma ne sax moom la, waaye nañu noppalal jëmmam ji na gaa yi déw ma. Bi ma koy wax loolu léegi ëpp na 6 mois, boobu kenn waxagul ay wax kaso. Waaw, ku amul ci nit confiance di nga ne ko toogal nga bañ a dem te yabal diw. Fi ne ñu bari ci àdduna ñu ngi toog di xaar. Xam nga lu ñuy xaar? Sonko demul ci palais bi rek ba ne ah Mara Niass nangam, waaye ma wax la ñoom ñëpp, wallahi alxasim, képp kuy xool daanuk Sonko wala ngay xaar torox tàngeeg Sonko, wallahi doo ko fekki. Waaw, loolu moo am. Sénégalais moo soxor. Da ngay jékki-jékki rek bëgg a peinture sa bopp doo doonub naar sax. Waaw, lan moo tax ñun mënuñoo nangulante ba noppi yaatal xol yi?
Alors.
Sonko sonn na.
Tey sa confiance ci Sonko da nga ko teg ci.
Képp kuy wax ci Sonko sax, yéen safaan bi rek ngeen di sol. Li tax du ngeen nangul Sonko lu baax nag?
Sëñ Mara, il faut Il faut qu'on te pose des questions.
Waaw, Sonko daa war sa dugg ci palais bi.
Il faut nga quand même ñu poser ay questions.
Ah waaw, poser question Ah non, du ma nangu question boo xam ne da ngay ñëw. Waaye lan moo tax Macky Sall nekk ci palais bi? Ah, palais de la République, kenn gënu cee yàlloo président Ousmane Sonko. Mat na imaam, mat na njiitum réew. Te bu taxawoon fii ñuy jàng, képp ku gàgg mën na laa gàgganti. Mën naa nekk ca palais bi naafile kaamilu alxuraan bi ba mu jeex. Waaye yéen, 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 yéen.
Li nga ma wax nii, dama bëgg rek juste nga développer ma ci lan nga ko teg.
Moo tax gis nga Yàlla nëbb na leen mbir. Teguma ko fenn fu dul ci gëm Yàlla. Sonko mbiram nekkul ci ay takk ak ay suul. Sonko dama leen ko waxoon bu yàgg, nit ku gëm Yàlla la. Wax na leen ko, bu mbir baaxee alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulilah ala kulli haal. Bu naqaree alhamdulilah bi ne ma. Xam nga yéen, kooku dafa waajal lépp ci àdduna, ñëw ci bi nihmatihi, ñëw ci ala kulli haal, ba noppi daat ne na ngeen gëm ne yan bii du woyof.
D'accord.
Man booba laa gëm ne Sonko dafa tàggoo bu yàgg, waaye nit ñi li ma wax rek, dañuy seetaan nit te duñ xam fi mu jëm. Ba ci lii xew tey, ba ci cons lépp luy xew wax na ko, day yegg si rek ñu koy dagg di dugal foofu. Nag la ma xaw a toppandoo. Moo tax jërëjëf.
Sonko xamoon na ne day dugg kaso. Yow ni nga ko xamee woon.
Sonko xamoon na ne biir palaasu Ndey Xadi Njaay dafay am coow. Xanaa man nag, man romb na maa, waaye gis nga buur Yàlla dëgg du daw ay nattoom.
Ndeysaan.
Te Yàlla sa xarit balay musibaal ngir dara jaal ko baa mu doon kami baal. Gis nga Sonko dafa gëm Yàlla ba du daw nattu. Bu doon it ku ab tappalekat la wala muy ruuf suul bukki ba tey Sonko nekkul Sonko nga ca pale ba kon. Waaye Sonko du daw nattu. Te it am na lu mu xam loo xam ne suñ boroom a ko koy xamal ba noppi, suñ boroom am na lu mu ko nar ci moom, moo tax mu teg ko lii. Yàlla amul jot bay jël rek diw di ko, Yàlla amul jot. Waaye ëllëg Sonko am na way woo xam ne képp kuy président de la République danañ ko bind ci loo xam ne danañ jàngale Sonko nangam fii ci biir nu mu tuddati école yi.
Ah bon?
Loolu moo am, loolu dana am.
Figure historique.
Nga naan ma
figure emblématique. Alors boo ko gis.
Kon man bokkuma ak yéen li ngeen di gis nag yéen.
Boo ko gisin.
Saa su ne nag damay gis li ngeen di gis ak li may gis, ndax yéen li may wax du ngeen ko xam. Di ngeen may gis may kii nii nii rek ngeen di seetaan, après ngeen fay seen téléphone toog. Waaye bis day ñëw ñu dagg ko yegg ci fekk sëñ Maraat. Ah, baal ma de, sama kii boobu am na lu may tere.
Bëgguma cee waxaat. Aca waaw.
Alors ñu dem ba tey, je pense que pour wax ci mbiru Sonko, foofu laa koy jeexale rek.
Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy
Jeexaluñ ko, danaa ci ñëwaat de balaa jeexal. Xanaa yaa koy jeexal. Mbiru Sonko kay du ma ko du jeex.
Mbiru Sonko Jeexagul daal.
Mbiru Yàlla la. Non, jeexul de. Xanaa ma xanaa ma loo koy loo ci jeexal?
Ci question yi laay wax.
Ci question yeeg yëpp ci am du jeex.
Léegi ñu bari ñi nga xamante ne bi ñu ngi naan tey mbiru Sonko fii ci Sénégal, xale yi dañ leen a liggéey, ñi naan xale yi dañu boycotté.
Moom kay.
Alors que mais à part sonkorisation bi ci stade yi, xale yi wàccatuñu ci yow noonu nan nga ko
Xam nga dëgër xol mënul paase. Say ndawi réew dem ci stade yi di la ñaan, nga ne kott fi nga toog maye woo.
Ndeysaan.
Dëgër xol mënta paase liir bu ndaw bi sax. Gis nga nit boo amee yërmande, boo gisee ñuy jooy benn affaire, ngay suñu njiit, da ñoo war a dimbali ci lii ñuy jooy. Waaye dañoo jàpp ne loolu amut solo wala lii mooy pexe jeex na. Déedéet, message la boo xam ne ba nga ko déggee bisu keroog ci nga waroon a jël ses responsabilités, defal sa ndawi réew li ñu bëgg. Waaye ñoom dañ koo jàppe lu amut solo wala dañoo jàpp ne ñi koy def dañoo ñàkk fayda. Te fekk ñu ngi leen di lancer message bu garaaw. Macky Sall na moytu ëllëg. Wallahi alxasim, jàmm lañ koy yéene, mais na teggi yërmandeem ci na dindi lii muy def doomu jàmbur yi, bàyyi ñi ci kaso bi ñu ñibbi. Macky Sall, loolu nga war a def. Ku la wax, ku lay wax loolu la la war a wax. Bàyyil ndaw ñi ñu génn kaso bi, kaso bi du seen kër. Nga bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi. Lii mooy dëgg.
Ay
Àdduna ñaara fi am, dund wala dee. Da ngaa war a bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi këram. Loolu moo ëpp solo.
Mara, ay war dafa taxaw ci président Macky Sall.
Nga naan ma estal, sama xol dafa jeex ci ndaw ñi nga tudd tax sama xol jeex. Xam nga lu tax?
Tey engagé wu nga.
Non, da ah damaa mas a bañ a engagé wu. Man sa waay, yéen da ngeen a xamut. Président Macky Sall bawal président Ousmane Sonko mu ñibbi këram te nga génn ndaw ñi ci kaso bi. Man dama am lu ma waxoon bu yàgg te da ngeen a jàpp ne waxi caaxaan la. Dama ne la Sénégal bu dee benn bakkan la, barke yonenti Yàlla Muhammad, du ma xaar ku ma rey sax, maay rey sama bopp. Serigne Saliou rek laa gëm te loolu la ma jaral man. Nga naan ma engagé wu, man damaa mas a bañ a engagé wu. Man damaa am dara ci Pastef. Damaa man nit musumaa jox 1000 francs, dama la ko jox addiyey Pastef wala nangam. Musumaa lekk addiya. Damay liggéey di doyloo sama ñaq di góorgóorlu. Kon man damaa faale leneen ak leneen, nga naan ma ay ca.
Alors ay war
Da ngeen a xamul rek.
Wax nga ma ko léegi en off, ay war taxaw na ci président Macky Sall, ay nit yoo xamante ne bi dañ koy war ngir dem feneen. Mu nekk nag ñoo xam ne soit bu ñu ko waree dinañ dem Pastef wala dinañ dem ci yeneen parti. Bëgg naa quand même nga leeralal ma par rapport ak yooyu lay war, parce que ci wàllu seet, du ñu nattable sa xam-xam, du ñu nattable li nga xamante ne bi Yàlla may na la ko ngay gis lu ñëwagul. War yooyu naka la dem?
Yow man sax waxi Macky Sall ak, puisque xam nga lu tax man bàyyil ma focus ci Sonko rek.
Sonko.
Parce que waree, puisque man tamit mënumaa dëkk di wax ak nit di ñaan ba pare di ko gisal gis yoo xam ne bàyyil noonu rek. Gars yi Waaw, gars yi dal ci, bàyyil noonu rek, nañ dem laaj ma leneen, dimbale ma.
di ko seetal. Seet gi da nga koy ñaanee Macky Sall seet gi.
wax naa Yow nañ dem rek. Man am na loo xam ne bu may toog di ko ñiital gars yi sax léegi ma wayee di man. Wax dëgg Yàlla damay ndax ah mais dëgg la.
Te ko dimbali seetal ko.
Non, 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 man Parce que dafa mel ni xamatuma li ma yor nag man.
Macky Sall. Seetalal Macky Sall.
Koo xam ne yow jàpp na sa waay na ko coppet dugal ko ci kaso bi, ah jàpp say ndawi réew, yow li la fi dese bareetul, wala ngaa rafetal, ah dajalewaat sa peuple ñu tàccu la nga dem ci dem bu sedd. Ah Amadou Sall ëllëg du am fenn sens interdit. Ah lu mu bëgg a def def ko.
Mais
Xoolal Amadou Sall. Ah wërta xat Sénégal. Dafay war a toog parce que suñu moroom la. Ñu ànd di jëflante teraanga. Te looloo war a am. Macky bul yàq way woowu.
Mais mbiram jaxasoo na de. Macky Mbiri Macky Sall.
Mbiri kan? Sama yoon nekku ci. Man mbiri Amadou Sall sax ma gënal mbiri Macky Sall. Boo may laaj, laaj ma ci Amadou Sall.
Comme doo seetal Macky Sall.
Yow Macky jàpp déedéet. Bul ma wàcce waaye xam naa nag daa gis ma xaw a Moo tax muy moom.
nga yéeg. Moo tax il faut ma tempérer jataa bi sama waa ji.
Baax na, amul problème.
Mais fi may tëjee seet gi mooy ci wàllu Ousmane Sonko aussi. Am na ay wor, ay nit yoo xam ne def na leen ay maire sax wala takkal na leen ay ndomba tànk. Tey jii ñu ngi ci tànk yi war ko wala ñenn ñi war nañ ko ba pare.
Waaw, xam nga loolu moom dafa yàgg ci àdduna. Man Sonko, Yewwi Askan Wi bu njëkk ba damaa taxawoon daal ne Sonko dafa mel ni lim am xamu ko. Coalition mënta ñàkk ci politique, waaye nit ki boo koy gisal tuuti Man Cheikh bi, Sénégal coow li dafa bari ba xàmmewuñ dëgg. Man dama doon toog, man nañ arrière cassette bi. Man li ma waxoon ci président Ousmane Sonko, Yàlla suñ boroom musu see mooy benn saa te lépp yegg nañ ci. Waaye booba coow li daa bari te xamuñu liy dëgg. Te bi ma ñëwee dama ne leen wàllum seet ak wàllum ñaan Yàlla danaa ko yóbbu foo xam ne yëf yi musu faa yegg.
Wallaahi dëgg la.
Ñëw wane ci sama ay preuve ci kattanug Yàlla suñ boroom di ma ci suturaal. Waaw, ku mel noonu nag bu gisee mbir, Cheikh bi, ak ñuy war a wor ay nit, man wax naa lépp.
Dëgg la.
Am na dëgg sërëx yoo xam ne nag gis naa ko te duma ko wax. Yii ci état bi la, yii ci fee. Man fi mu ne xam nga nu may def? Dama naan tekk rek àndandoo fa ak sénégalais yi.
Ah déet waay sëñ bi.
Wallahi am na lu ma gis ci palais bi, ci boroomu tëni ci biir palais bi, dama naan tekk toog ci. Élection yii am na lu ma ci gis loo xam ne gis bu wér la, billahi wal quran. Waaye da ngay dem ba da ngay soxor a wax sax.
Ndax soo waxee ni ko Sénégal.
Non, non, pas sénégalais, non, non, man sénégalais yan, man sénégalais yi fii boo gisee sëñ Mara waxoon na ko rek la ñuy wax.
D'accord.
Politiciens yi ci boppam laay wax.
D'accord.
Dama am loo xam ne dootuma ñiitalati nit aw yoonam. Xanaa mu neex ma dëgg. Dafa yomb de. Da ngay toog rek diw nangoon nag ñu ci bari dañuy seetaan Mara génn transformer affaire yi léegi sax di ko def ay français.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.